Wax.
Ci wax ji déedéet.
Ak bu dul wax bi sax. Dégg nga ti mu wax feneen. Laalaake am na fi de. Def gis wax.
Def gis la wax. Xam na Ahmed, dañuy delluwaat ba tey rek sa digganteeg le président Macky Sall moom, parce que yow tam moom doon nga laaj say koppar yun la war a jox boobu ba léegi nga ciy daw.
Mu toog ci.
Mu Macky Sall.
Mu toog ci, waaw. Nafi Ngom moom ko mi may dégg moo ma ne Serigne Mansour sa mag sa xarit oo na ma te mooy sama sëriñ. Ma ne ko man salaatu fatiha laa yor, dama lay wax dëgg. Macky bëggul ñu fay Ahmed Niass. Bu buggee ñu fay Ahmed Niass, même ñun buñ bindoon nañu fi càcc la, buñ ko jox, bu ñu nee loolu du ko, ça ne lit pas, bu nee fay leen ko, ñu ko war a fay fay ko. Waaw, la preuve. Waaw, léegi am na keneen koo xam ne moom jël na ay kayit, ñu wax ne daf ko falsifié, ba moom mu jot ca xaalis bi nga xam ne man mi fay oto yi, man maa ko jënd, man maa ko def, man maa fay samay oto, moom mu dem fayee ko. Ka ko fay du mooy état bi. État bi bu nekkoon nekkul au-dessus de la loi. Loi dafa wax ne qui paye mal paye deux fois. Ci olof, ku yoreel ma Sàmba fay ma Demba du la teree fay ma Sàmba. Xam nga lu olof yu leer naa ñi la. Voilà, ñoom nag dañoo fay ma Demba te man mii maay ma Sàmba. Sama xaalis boobu bu ma deewoon te feñ ma koy, danañ ko fay samay ndono, du ma sa niil. Moo ba ca Guinée, titre foncier baa ngi ne lu mu. Est-ce que xanaa xamuloo ne am na ñoo xam ne seen alal ca Tsar de Russie lañ ko lebaloon depuis 1800 nangam. Communiste yi ñëw teg ci seen tànk. Mais tey ñooñu ñi ngi fayee ko. Seeni ndono, seeni sëtaat ñi ngi fayee ko. Israël yi ngi nii di fayeeku Maroc loo xam ne ay juif ñoo ko moomoon ca jamonoy jamono. Xëy na am na sax 700 at, mais terew ñu fay ko. Bor du fay, bor du bor, kenn borom du ko ñàkk. Gannaaw lu leer naa ñi la, lu leer naa ñi la. Loolu damaa bëgg mu leer. Loolu nag moo tax ma ne man bu doon sama yaay dafa nekk infirmière, ñu def ko vérificateur général. Billaay sama wax du bari. Ndax damaa xam ne loolu ci boppam scandale la. Acca nañ jël léegi benn infirmière wala benn infirmier yi def ko vérificateur ba xam ku koy nangu. Ah, c'est un scandale en soi. Kooku ku ko sa ay def sa wax warta bari. Mais jéggal naa ko ngir jabaram, ndax sama jabaram sama doom la, te bu ko dara dalee sama doom ay njëkk a jooy. Jéggal naa ko.
Waaw, moo tax plainte bi nga mujj ko.
Waaw, jéggal naa ko ngir Yàlla.
Mais après moom ndax contacté waat na la?
Jéggal naa ko ngir Yàlla ak Cheikh Ibrahima Mahmoud Diop. Yal na Yàlla yokk leer.
Yokk leer, amiin. Mais moom quand même après, depuis lors déggante wu leen yéen ñaar?
Non, indirectement. Parce que ñi may wax ne ñooy sëriñam ca Medina Baye, ñooñu samay jarbaat lañ. Ñooñu bu ñëwee fii la ñuy toog, fii la ñuy toog ci suuf. Ñooy ay sëriñam. Ñooñu samay doom lañ ak samay jarbaat. Medina Baye. Man ne Medina Baye xalifa du mooy Cheikh Baye Ibrahim.
Waaw.
Taawam bu góor, xam nga ku ko jur?
Ku ko jur?
Salma mii ma bokkal ndey ak baay. Salma moo jur Baye Maahi. Baye Maahi mooy taawu bu góor bu xalifa bi, moom la jëkk a gis ci doom ju góor. Waaye koo xam ne xalifa ba bu nee bàyyi ne nijaay, te man it ba nijaay la, mais baayam laa aussi, parce que maag baayam ñoo bokk baay. Donc affaire bi dafa jaxasoo jaxasoo boo xam ne foofa man daal dama koo xool xam ne lii daal sa biir njaboot ñoo la tooñ. Falilu baal naa la, Yàlla bu la dara dal, Yàlla bu la dara gàllankoor. Def naa ko ngir Yàlla ak Oustaz Baram Diop ak njabootam.
Ak li ngeen bokk.
Ahmed, c'est vrai que nag sama technicien bi ñu ngi may xamal li ma waxtu bi li ci des bëreetul, ndax yow tam boobu ba léegi yaa ngi jël temps bu bëri rek accordé ñu ko, waaye du ñàkk ni am na ay questions yoo xamante ni faaw mu dugg, ndax internet itam ñu nag ñoo ma bokk.
Non, bismillah, man awma benn question tabou. Man ba amul dara lu ma bañ ñu laaj ma ko, fu ñu ma ko laajee fa laa koy tontu. Je n'ai rien à cacher. Xoolal, j'habite dans une maison de verre. Boo toogee fii yaa ngi gis ñële ñële ñu ngi lay gis, amoo dara looy nëbb.
Chers internautes, yéen nekk du suivre ci Feeling Dakar en direct ci fi nga xamante ni moo di kër Ahmed Khalifa Niass, ñuy sekk ak moom waxtaan bu yaatu jëm ci actualité bi. Ahmed, ba tey rek dañuy desandi ci.
Yow nee ma maam. Yow sa maam laa.
Waaw, yow sama maam nga.
Sa maam.
Waaw, mais xam comme bi may toog danga maa nangul ni ma teg kii.
Waaw, d'accord, waaw, ma ne sa yow say waajur. Ñoo ñuy samay doom.
Waaw.
Yow sët nga.
Yow sama maam nga.
Waaw.
Waaw, maam booy, xam léegi nag xam naa maam fu ñuy dugg rek mooy desandi ci actualité bi jëm ci nguur gi, ndax dañu fi lancé benn campagne agricole. Bi ñu ko lancé nga gis même bu naam bu dee yenn agriculteurs yi nee nañ gisuñu ci seen bopp, ba Moustapha Cissé Lo génn di wax ci télé bi. Ñeneen ñi aussi ñu ngi wax ni campagne bi njottu gan ca amoon ak li ñu gis wute na. D'abord tey jii nga ndax yow itam da ngay jëflanteeg lu bëree bëri baykat yeeg yu ni mel.
Donc damay bay di.
Waaw.
Ma ne mbooleem ñi fi sëriñ si ci wax jiw. Ma ne.
Waaw.
10 sëriñ yi ñu fi jox jiw, juróom-ñettee amuñ tool.
Ah, ci mim réew.
8 10 sëriñ yi ñu jox engrais, juróom-ñettee amuñ tool, dañ koy jaayaat.
Sëriñ see koy jaayaat.
Ñañ koy ko waaw, jiw boo ko jox ko amul tool, lu muy def? Ah, ma ne man sama tool titre foncier la. Boo amee tool boo xam ne titre foncier la, yaa 165 hectares, nga di ko bay, boo demee léegi gis mbay ma. Yow ba ñuy joxe ñu ne ma booba dañoo xool ñu ne non, non, kii dafa contre Sonko, nañ dindi turam, buñ ko jox jiw, buñ ko jox kii. Damaa wàññi dara parce que man jiw bu joxee jiw damay jënd ñetti yoon, ñeenti yoon woowu jiw jox ko nit ñi, te man rek maa fiy jël taalibe yi di rang di jël seen jiw du yóbbu chaque année, te photo yaa ngi fi, kii yaa ngi fi. Donc yooyu c'est rien du tout. Mere ponkal yéen doo ñaawaay. Man boobu ba may ma boobu moomu xam naa bàyyam bu baax, xam naa sax maamam.
Moom suñu ministre bi.
Waaw, ndolo la dëkk. Bu ma ñëwaan maa ngi daan kan dal kër baayam yi ñuy wax Mafoun Jaañ. Waaw, Maguette Jaañ la tudd, waaye sama mag moo ko daan tooñee Mafoun. Waaye extra extra, maanaam xam naa leen bu baax a baax a baax a baax. Mais façon boobu c'est pas du patriotisme, c'est de l'antipatriotisme. Parce que si le Sénégal se résume aux amis de Ousmane Sonko, donc on a désénégalisé des millions de personnes yi nga xam ne mosuñoo nekk Ousmane Sonko te duñ ko mos a nekk. Ousmane Sonko dafa war a nekk bu kilifa gi nu mu tudd Jomaay nekkee bàyyi réew mi, moom mu nekk nijaay réew mi.
Waaw.
Ku ne Jomaay baay ne ko nijaay, ñëpp di ay jarbaatam. Mais bu dee yëf yi sénégalais, les non Pastef ne sont pas sénégalais, je ne lui souhaite pas mu doxale ñu dox te ñi koy doxale noonu ñooy premier noonu, parce que tubaab bi nee nañ: Dieu préserve de mes amis, mes ennemis je m'en occupe. Ñooñu yow ay ma buuba bu nee nañ dindi Ahmed Khalifa Niass, te Ahmed Niass moo fi gën a rëy tool, ñëpp xam ko, mu ne fàng loolu ma buubu moom na buubu loolu yóbbu boo xam lu mu koy jëriñ. Waaye nag attention, est-ce que dana ko def déwén? Wait and see.
Donc question la bu mu samp, ndax dina ko def.
Non, man am naa taalibe jinne, ñëpp xam nañ ko, mais dama leen di yeew ak ne leen bu leen ko fi defee, bu leen ko fi defee. Léeg-léeg sax ci taalibe yi mu xaddam yi am ko dem dugg xalwa pour am ku mu dégg, mën na leen déedéet, bàyyi leen ñi ngeen di faagaal. Man bëggum ñu faagaagal kenn ngir man. Lu ma waaye wax baax na, lu ma waaye def baax na.
Heureusement ba taalibe yi toog ba ñu.
Non.